Problème bi mooy danoo am ñaari excentré droite, ñaari excentré gauche.
Waaw.
Loolu moo ñu
Loolu moo ñu sonal, waaw. Kaa boo xam ne day ñëw ci digg terrain.
Waaw, fii.
Waaw, taxaw fii.
Kenn newul fële ci. Plus latéral gauche bi nag.
Waaw.
Ak ñaari excentré gauche bi.
Waaw. Loolu suñu problème.
Lu ñu rafetlu la daal. Loolu moom ànd ak sunuy doom ak fii sunuy doom nga fi ay ñoom Aziz ñun ñëpp vraiment ñenn ñi fubalandoo ba bàyyi ñeneen ñi tamit ñëw bokk si ci dëkk, ñëw ci dëkk bi fekk ñun ñëpp ñu bokk dëkk Madina Fall. Xam nga lépp di rafet, kon lii Yàlla nañ ko Yàlla sàmmal.
Yàlla na nu Yàlla boole ñu nekk benn ñun ñëpp waa quartier bi, ba lépp loo xam ne nii soxla nañ ko ñu mën a bennoo pour am. Vraiment geste bi respect am na ci ñoo xam ne suñuy doom lan, mais lépp dafa rafet. Loolu nag noonu laay waaw. Kon ñu ngi ñaan ñun ñii fi daje def lii, Yàlla bu kenn manqué ba déwén. Ñu ngi koy ñaan suñu borom moo ko moom nag, ñu ko koy ñaan.
Bi nga xam ne dañ koo def chaque année, dañ ko daan def. Ren mooy troisième édition boo xam ne ñu koy def. Suñu jullee ba ci troisième jour bi, ñu daje fi mag ak ndaw ñëpp, ñuy def benn tournoi boo xam ne dañ def chaque année. Ñu rafetlu ko nag baax a baax, di ci am kontaante bu baax, ndax dañ fay nekk ak suñuy mag ak suñuy rak, ñu koy organiser chaque année muy jaar yoon. Ren tamit mu ñu defaat ko mu jaar yoon, neex lool. Kon ñu ngi sant waa koñ bi yëpp, di leen gërëm, suñuy mag yëpp, di leen ziyaara, di leen gërëm, di leen baalu àq ci weeru ci tabaski bi nga xam ne ci la ñu jóge, ndax lii vraiment mooy wane ni xol yëpp benn lañ. Li Yàlla di wax ci alquran naan waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Kon baat boobu ba tey moom la ñuy dëggal di ko firndeel nii, mooy ñun ñëpp benn lañ, ñu ngoy ci buum bi. Bu tabaski jotee, bu ñu tabaskee ba ca troisième jour ba, ñu daje fi tamit fo kafree ak suñuy doom. Vraiment loolu lu rafet la te ñëpp a ngi ciy kontaan bu baax a baax. Xam naa dañuy jox suñu mag grand Oustaz Khoule, nga xam ne chaque année bu ñu daan commencé mooy def ñaan, pare mu tëj def ñaan. Vraiment ñu koy rafetlu waaw. Ni nijaay ñu ne dañoo bëgg bu tabaski jotee suñuy papa ñu won ñu sax ay déplacement yoo xam ne dañ xam ne ñii daan nañ football. Foofu la dañoo toogoon rek di ko waxtaanee ba booy yi def ko ay Déthié Kane, ñoom Mbay Fall, ay ñoom Mbay Combaan, ñoom Pape Modou, ñu ne nañ dugg ci kër yi woo mag ñi ñu ñëw. Foofu la dajee ñu def ko benn yoon première année mu réussir. Paa yëpp génn, ay paa ñoo ko doon football bii xëy na xale yi ñoo ñëw ni tey, mais ay mag ñoo ko daan football. Affaire bi jaar yoon nag, ñoom ñu ne nag chaque année dañ koy defal seen i papa ak seen i nijaay ak seen i mag. Loolu moo waral lii. Waaw, bëgg nañ nag.
Boobu yéen ñëpp di ziare ñëpp, di balu ak ñëpp, di rafetlu ci question bi. Cosaanu li tax lii am lu am solo la ci mbir, ndax lu ne dafa war a am cëslaay, am cosaan. Question bi am na solo trop. Ma dollil ci oustaz ni ko ñun kenn ku ci ne dañoo dëkk ci koñ bi, kenn ku ci ne waroon di dem di nemmiku sa morom, te jot gi mayewu ko. Ñii dañuy liggéey guddi la ñuy wàcc, ñii duñ fi yendu, ñii nekkuñu fi, dañ fi ñëw de temps en temps di seenu njaboot delluwaat. Ñu xam ni tabaski ba ca ñaareelu fan, ñetteelu fan ba ñëpp dinañ fi nekk. Ñu daje benn retrouvaille boo xam ni kanam yëpp dina daje, ñu gisante, balonte ak def cosaan bi nga xamante ni si ñëpp dinañ ci am mbégte. Bu ko defee ñu mel ni dañoo gisante at mi yëpp. Loolu sabab boo ko sabab la ci mbir mi, ndax kenn ku ci ne defe naa ni ko oustaz waxee, gis nga sa morom, te bi nga ko gisee xol bu yaatu nga ko dalale ak kanam gu yaatu. Wax dëgg Yàlla, ndax dañoo waroon jóg kenn ku ne dem sa kër morom jox la loxo balu laaq, mais bu ñu dajee fii loolu yëpp day mat. Loolu it kon ñu ngi ci sant bu baax a baax a baax, di santit ñi nga xam ne ñoo ko initié ba affaire bi egsi fii, di ñaan Yàlla mu gën a sax, gën a am doole, ba nga xamante ni si mën nañoo dem a dem a dem ba ay autorité sax di fi ñëw di ko seetaan si. Lu am solo la, ndax loo xam ne la luy yokk la, du luy jëm, du luy wàññi, ndax defe naa ni kenn ku ci ne ci ñun am na différence d'âge ak moroomam, mais buñ fi dajee ñun ñëpp dañu mel ni ay moroom, amul gaañante, amul dara, kafree waa koñ bi génn. Loolu moom wax dëgg Yàlla mbégte la ci ñun, mbégte la ci ñun. Suñ ko mënoon teraanga yëpp ñun ñoo koy def, Yàlla xam na ko, mais ñu ngi ñaan Yàlla ñu dem a dem bay def teraanga yëpp nga xam ne dañ koy def loo xamante ni symbole lay doon boo xam ni ñëpp dinañ ci gis seen bopp. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci daje bi, ndax daje yombul. Kon nag kenn ku ne ku dagg sa jot, dagg sa yitte ñëw, ñi nga xam ne gëj nañ leen a gis daaw ba ren Yàlla dogal ñu gisaat leen it, Yàlla nañ leen gisaat ay déwéni déwén. Yàlla dogal loolu defal ñu ko te sàmmal ñu ànd bi, sàmmal ñu daje bi, ndax ay dëkkandoo la ñu. Te yonente bi daan wax ci dëkkandoo di ci wax bay ay sani damaa defee ni sax bu dëkkandoo faatoom yoroon, bu yor dëkkandoo faatoom boroomu dëkkanam dina ko donn. Kon dëkkandoo lu am solo la. Oustaz wax na ko ci biir waxam, waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Tàqalikoo moom amul njariñ ci nit, amul njariñ ci àdduna. Aljamaatu rahma wal farqatu azab, noonu la ko xadis indee. Mbooloo day ànd ak yërmande, waaye tàqalikoo day indi mbugal. Kon Yàlla na suñu borom defal ñu gudd fan, defal ñu wér, defal ñu jàmm, defal ñu salaam, defal ñu jàmm aussi ci réew mi.
Ndax jaboot jàmm ko jik. Ñun bu ñu amee jàmm te réew mi amul jàmm, day mel ni amuñu jàmm. Kon Yàlla na réew mi am jàmm. Bu réew mi amee jàmm rek, ñun ñi dëkk réew mi ñëpp dinañu am jàmm. Nañu moytu fitna aussi, ndax yonente bi nee na wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaassa. Loolu sax Yàlla moo ko wax. Waa yonente bi ne al fitnatu naima laana allahu man ayqasaha. Fitna mi ngi nelaw, Yàlla rëbb na ka koy yee. Kon nañuy ñaan ñun jeunesse bi, fitna nañ koy moytu, ndax lépp ci ñun lay doore. Kon nañuy moytu fitna, ndax ñun ñooy ëllëgi réew mi. Képp ku ñuy woo ci fitna nañuy bañ. Képp ku ñu woo ci lu baax nag, luy defar ak luy indi jàmm, nañ ko wuyu. Loolu moom message la boo xam dama koy lancé ndaw ñi, ndax man ngaa woo aw ay te doo xam fan lay yem, mu dema dema dem ba law ba téq la. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Di ñaanaat Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, ndax jàmm mooy lépp àdduna. Bu ko defee oustaz, kon nga def ñaan ñu tëj kon.
Danilo moo nekk si terrain bi, yaakaar ne moom prof.
Waaw, loolu leen fii ancien terrain Paris bi nekk Médina Fall, côté Tongoor yooyu. Anciens yi doon fi jouer ak ñi nga xam te ni ñoom ñoo leen gën a màggee tuuti. Donc ñu ñëwoon fii pour teewal fi lépp luy seen Kayor. Loolu lañ leen indiloon tey, di leen joxaat rendez-vous balaa yàgg, incha Allah, ci la Tribune du Sport. Merci beaucoup, jàmm ak incha Allah.